Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru guddi gi. La ca gën a fës mu di jëya benn xale bu toll ci 20 at ak lu tekk moom moo daanu ci marchepied wata transport en commun yooyu ñuy woowee Wuppuya ci diwaanu Ranérou la jëyee joojee xewe, ci fi nga xamante ne ji kon fa la njiitu réew mi Macky Sall tëjee tournée économique ba mu doon amal, tournée une semaine. Fàttali ne sax moom moomee faatu di xale bu góor bu toll ci 20 at ak lu tekk, dafa àndoon ak yeneen i moromam ngir doon dem ci teeru gi ñu waroon a teeru njiitu réew mi Macky Sall. Ginnaaw bi nag ci la daanu ci anam wu yéeme ba jaare ca kon ñàkk bakkanam. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall ak bilan bi nga xamante ne ji def na ko ñeel tournée économique bi ak tolluwaay gi. Muy xamle ne daal programme yoonu yokkute bi mu tegoon moom moo jur lii, te it li tax mu solu dalam dem gisi askan wi, seen tawat ak seeni jafe-jafe, day gën a tax kon mu xam ana nan lañ leen di taxawoo. Loolee dañ ciy teewlu ay kàddoom moom njiitu réew mi président Macky Sall.
Lépp ngir ndaw ñi la. Bu ñu weesoo li nga xamante ni moo di seeni xëy fii ak weer wi di dee, am na yeneen liggéey yoo xam ne des nañ koy door ci li ñeel wàllum autonomisation des femmes. Fii ci biir Matam nag di ngeen mën a am lu toll ci 429 millions ci financement DER, 285 millions yi nag waa Kanel la ko moom, 118 millions yi waa Ranérou, 500 millions yi nag SIPA moom mi nga xamante ne li muy jël ci ay ndaw ci seen wàllum xëy bëri na. SIPA nag dinañ leen jox lu toll ci 1 milliard ci li ñeel wàllum énergie solaire pour ñu gën leen mën a wàññil facture yi nga xamante ne dañ koy fay te mu cher lool.
Les factures en électricité.
Diwaanu Mbaaw, imam yeeg délégué de quartier yeeg xale yaak jigéen ña nee nañu kii di Abdoulaye Pouye Obama mi meeru dëkk bi la ñu bëgg mu doonaat maire ci élection locale yi ñu dënmal. Li tax mooy doy na leen, te it jege gum leen jege ak it gëm gu ñu ko gëm ak liggéey bu muy liggéey ca boobu la diwaan tax nañu wékkaat ci moom yaakaar. Ñu déglu ko moom Abdoulaye Pouye. Gannaaw yaakaar jooju ñu wékk ci moom, am nay kàddu yooyu dénk na ko Habib Faye.
Politique dafa am jour, dafa am période. Mooy su kenn gañee nañu ko jàppale ba élection ñëwaat, ku bëgg samp sa ndënd mu samp ko. Waaye mu dugg si biir famille am fa mu juddoo nga ne tey ma jaxase ko, dugg si wàllu dëkkam na tey ma jaxase ko, dugg hôtel école ba mu jàngee nga ne tey ma yàqu ko. Dama ne tey ñu bari ñu jëkk taxaw am lu ñuy bañ parce que injustice la ñu bëggul, xaalis du ñu féewale, ay poste, ay contrat lu yàq suñu ànd. Yéen a gore ngeen ne da ngeen may laaj ndax da ngeen nangu naa ma nekk seen candidat. Ma ne koo xam ne say pap yi ci dëkk bi yëpp ñu ngi nii toog, tey dinañu nekk seen candidat. Damay wax chef d'état-major taxaw na tey pour gagner le combat, pour mener le combat au soir du 23 janvier 2022, pour ñu gagner à 100%.
Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, ñaawlu na boole kiit dàq kàddu yi Ndakaaru ku doonu lébu du fi doon maire. Ci gis-gisam, wax jooje jaruta jëme kaw ndax mën na andik salfaañoo ci jàmm ji am ci réew mi. Moom Moundiaye Cissé di xam le ne daal lu jara bañ a jëme kaw la. Ñu teewlu ko Moundiaye Cissé ci micro Habib Faye, caméra Mar Dieng.
Ne il faut que nga nekk, il faut que ñu am lébu pour jiite Dakar. Lu dangereux la, lu baaxul ci réew la, lu mën a indi fitna la ci réew mi, ndax day tax ëllëg nit jóge fële ne il faut peut-être koo xam ne alpulaar la pour les pulaar pour jiite réew mi. Xam nga taxaw ne pour alpulaar, taxaw ne pour lébu yi, pour nekk maire bu baax pour lébu yi il faut nga nekk lébu, lu dangereux la, lu ñu war a dénoncer la ci réew mi, ndax ëllëg mën na jur beneen communauté jóge fële ne pour joolaa yi, président bu gën a baax ci joolaa yi mooy joolaa, wala président bu gën a baax ca pour alpulaar yi mooy mu il faut mu nekk alpulaar. Loolu lu ñu war a dénoncer la. Suñu réew soxlawul loolu. Ñun ñëpp benn lañ.
Dakar.
Dakar wax ko fa mooy mel ni lébu yi ñoo moom Dakar. Man mii di wax yow lébu laa, mais lébu yi moom ñu Dakar. Dakar ñëpp a ko bokk. Bon maire pour Dakar mooy maire bi mën a indi ay coppite ci Dakar, bu mën a indi yokkute ñiy yeewoo Ndakaaru.
Ginnaaw politique, ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram, wutali diwaanu Kaolack. Foofee ci hôpital régional ba, Lu aju ci néonatologie bu pédiatrie l'hôpital ba ñu fay liggéey, li ñu bëgg moo di ab unité de réanimation. Seen càkkuteef loolu la, ndax gis nañu ne bu ñu ko amee dana gën a mën a jàpp ci seenub liggéey, te it taxawu gi ñuy taxawu tout tànk yi dana ci gën a jëm kanam. Ibrahima Diame, Fally Gueye.
Néonatologie bu hôpital régional bu Kaolack am na nag capacité d'accueil bu jege 30 place. Ñaari pàcc la: benn bi pour bébé yi nga xam ne ñoom ñoo juddoo ci biir l'hôpital bi, beneen bi ñu juddoo feneen. Fii nag surveillance bébé yi door a juddu kafuñ ci te réewuñ ci.
Vraiment, la surveillance est respectée à la lettre.
Non, fii moom surveillance bi dañ ci taxaw bu baax a baax, muy guddi muy bëccëg, sage-femme yi ak infirmier yi ñoo ngi saytu liir yi saa su ne.
Surveiller en permanence les nouveau-nés.
Wante nag li fi manqué te mu soxal leen lool moo di unité de réanimation.
Soxla nañ unité de réanimation néonatale parce que dañuy recevoir ay xale yoo xam ni dañuy sonn, xale yoo xam ni soit bi ñu juddoo jooyuñu, wala bu ñu jooyee tamit jooy bu ñàkk solo la ñu jooy, dañuy judd am jafe-jafe pour noyyi. Ñooñu dañuy soxla ñu mettre leen sous assistance respiratoire. Ñu ci bëri maanaam dañuy leen di defal oxygène, maanaam ngelaw boo xam ni moom la ñuy soxla pour mën a noyyi. Mais comme fii amaguñ service de réanimation, des fois ngelaw bi ñu leen di jox ci oxygène bi pour ñu noyyi, pour ñu mën a noyyi normalement, des fois ngelaw boobu du doy.
Bi ñuy magal nag bés bi ñuy duppee Journée de l'enfant africain, ci la mouvement Kaolack Nouvelle Vision bu Ahmed Youssouf Bengelloune daal di ñëw kon ngir andi ndimbalam ci unité néonatologie bile.
Ñu sollicité woon, ñu defoon seen expression de besoin. Biñ ko defee, ñu wax ko le président, mu ne loolu amul sax, la réponse est automatique, je m'engage, dama koy jël en charge entièrement. Loolu la def, indi fii 10 barboteurs pour réanimation néonatologie bu pédiatrie ak trousseau d'urgence aussi pour xale yi nga xam ne dañ leen di indi urgence au niveau de la pédiatrie.
Fàttali nag li gën a soxal lii di pédiatrie bu hôpital régional bu Kaolack, rawatina fi nga xamante ne fii la ñuy toppatoo ñi di bébé yi dooru juddu, moo di unité de réanimation bi nga xam ne yaakaar nañ ne buñ ko amee danañ mën a sauver ay bakkanu liir yu bëri.
Pout ga ca diwaanu Thiès am na fa seen nas ndaw soo xamante ne ji day defal yàlla ci yan anam xale yi nga xamante ne ji dañoo amee laago, ñu boddi leen seen biiri kër ba seeni morom du ñu ànd ak ñoom, seeni waajur sax dem ba nekk ci jaaxle. Ñooñee lay jël ak seeni laago di seet nu mu leen bégaleeg nu mu leen toppatoo. Wéet na ca loole nag tax daal muy sàkku ndimbal ñu gën koo taxaw, ndax ca la mu nekk yitte la, farata la. Cheikh Anta Diop.
Fii ci diwaanu Pout, ci ab centre boo xamante ni dañ fi indi ay tout tànk yi nga xamante ni dañoo am laago jàngoro ju ñuy wax IMC, di infirmité motrice cérébrale, di feebar boo xamante ni dafa jàpp boppu xale yi ak seeni tànk. Seeni waajur ñoo leen fiy indi, waaye nag yor bi jafe na lool, ndaxte centre bi dañoo nekk ci ay jafe-jafe.
Xale yi tey nekk nañu handicap boo xamante ni dañoo bari façon. Hémiplégie am na fi, quadriplégie am na fi, diplégie am na fi. Tey xale bi nga xamante ni dama ko jàng, war a jàngal dox, war naa koo jox cadre de marche boo xamante ni ci la war a dox. Fi ma ne bagage yeeg lal beeg douche yeeg fi ñuy fóotee, fi ñuy toggee, lépp dañ koo boole ci ñoo xamante ni xamuñu dara, mënuñu wax damay lekk, mënuñu wax damay naan. Kon damay tàllal loxo muy lan ña ca kaw ñu mën a dimbale. Lii handicap la, droit la xale yi am.
Marie Françoise Sène nee na xale yi de ñu ci bëri seen waajur yi sax dañuy dem ba di leen sànni.
Yaay ji dañ koy beddi di naan yow juróo nit, jinne nga jur wala leneen nga jur daal. Ñi nga xam ne ay goro, ay njëkke, ñoo ñëpp dañ leen koy beddi.
Khoudia Cissé jóge ci bitim réew nee na nag dikk bi mu dikk fii ci centre bi fii ci Pout, li mu fa gis xolam dafa tooy.
Ay xale lañu, c'est des innocents, parce que la majeure partie dañooy amee ay maladies neurologiques ou locomoteurs, mënuñu wax, mënuñu lekk bu baax wanaasu, donc il faut que aliment bu adapté pour ñoom.
Borom doole yi ak ñi nga xamante ne dañuy taxawu tout tànk yi daañu ko dégg te dinañ def seen kéemtulaay kàttan ñëw fii ci Pout jàppale tout tànk yi.
Cheikh Anta Diop. Leneen ci wàllu xibaar mu di page Facebook boo xamante ne ji ka ko taxawal mi ngi ci am lam ci jublu woon, muy bu mbir réeree ñu mën ko fa wëri, ko for dara it mën ko fa yóbbu ay moromam wala seeni borom mën koo seeti. Loole lu toll ci 700 cas yoo xamante ne ji kon ay nit ñu réer lañu ci weeru sulet ak léegi jot nañu fa feeñ ak yeneen. Ki taxawal page bi Moustapha Sané lay wuyoo, dañuy ànd ak Fatima Touré ci nataalam.
Lépp a ngi door ci atum 2018, ginnaaw bi nga xamee ni Moustapha Sané di administrateur u page Trouvé ou perdu dafa rek daati réeral li nga xam ni moo di carte d'identité.
Laa dem benn jour gendarmerie Foire, Ba ma demee foofu noonu, ma gis fa benn xale autiste boo xam ne mënul wax. Donc gendarme yi doon wër ay waajuram. Donc ci laa ko photo, dugal ko ci page bi. Après, bon, y a eu tellement de partage que ni yaay ji après dafa manifester wu, ñëw récupérer ko, remercier et tout ça.
Ba mu jëmalee page boobee jaareelu ko ci réseaux sociaux bi nga xam ni moo di Facebook, ba tey am na ay cas yu bëri yoo xam ne nag ñoom Moustapha jot nañu ko am.
Waaw, par exemple boo xoolee si jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo disparaître depuis juillet 2020 à aujourd'hui, donc ñi ngi si 267. Donc si wàllum góor yi, góor yi nag ñoo ëpp li ñuy disparaître, parce que góor yi instant yi ñu ngi si 1093 cas de disparition yu ñu jot a déclaré.
Ci cas yooyu nag ñu am yu bëri yoo xam ne sax gis nañu leen ñu réeroon seeni mbokk wala sax ñu daal ci génn àddina.
Ay femmes yoo xamante ne par exemple dañ leen gis ci mbedd bi, xam ne ñii par exemple seen xel matul, donc ñii ñi photo leen instant yi di jéem wër seen mbokk. Donc cas yooyu 70 la. Ci wàllum góor yi, buñ ko xaymawee, donc góor yi genre cas yooyu noonu on est à 182.
Confiance bi nga xam ne sax ay hôpitaux wala ay centre am nañu ko ci page Trouvé ou perdu moo tax tey Moustapha mën rek di liggéey ak ñoom.
Am na centre par exemple Dellosi nga xamante ne dañuy liggéey ak ñoom, ñoom ils suivent régulièrement la page. Bu ñu dugalee publication sax, ñi xamee xale bi automatiquement ñu woo la, ñun la xale bi de dem lañ ñu ko andil wala barki démb, comprendre nga. Donc am na si ay xale yoo xamante ne sax ñi ngi si ay centre depuis presque un an, 2 ans. Donc bañ leen dugalee rek, automatiquement seen mbokk yi tamit daal di manifester wu quoi.
Mu nekk nag page boo xam ni mu ngi ci Facebook bi, ñëpp rek di fa rek yóbbu lépp loo xam ni rek dañ ko réerle, muy oto wala sax nit yoo xam ni gëj nañoo gis seeni mbokk wala sax papa ak doom yoo xam ni sax gëj nañoo gisante. Bu ñu demee ci page Trouvé ou perdu, dinañ ko rek daati mën a saafara.
Ci lu yàggatul dara, contrat de travail yi, mu di contrat yi li lëkkale ab liggéeykat ak njaatigéem, des na ci mën a amal ay dépôt électronique. Loolee direction générale bu travail ak sécurité sociale ñoo ko xamle ci li ñu bëgg a yaatal yëf yi, bañ koo tënk te it gën koo bëgg a yombal ci askan wi ngir fu ñu mën di nekk lu ñuy teewu ñu mën koo jotee ca coono ba du ni demee. Ndaje muñ doon amal ci wile wàll mu dajale syndicat yeeg inspecteur du contrôle travail yi tey ji ci suba gi la woon ngir ñu waxtaane boobi le ponk. Bañ ca noppee, Alioune Fall di inspecteur du travail am nay kàddu yooyu dénk na ko Alhassane Ba.
Ab problème la bi nga xamante ni faaw ñu ànd ci saafara. Plainte yi bëri na, manqué manqué yi itam naka noonu, mu bàyyi ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy patients yi wala sax kilifa yu fare ci wàllu yoon wala sax ca police. Lu jëm nag ci li nga xamante ni mooy ni ñuy joxe li di certificat médicaux yi.
Police wala gendarmerie wala fi mbaxane doon benn sax, muy juge yi, ñoom ci seen bopp chaque fois dañuy daal di ŋàññi suñuy certificat, naan certificat bi dañ koo jàppaleek loo xamante ne la li ci nekk xëy na du dëgg ak yooyu. Looloo tax ñu newoon tey képp ki nga.
Xam nga léegi lépp war a gaaw, te bu fekkee entreprise yi ñoom ñi ngi yeesalaat seen ay jumtuwaay, ñun ñi nga xam ne suñu mission dafa nekk di dem ci entreprise yi, suñu taxawaay aussi foog ñu yeesalaat ko. Donc tey jii nii bu waree gaaw mooy li ñuy wax ci dématérialisation. Nga war a ñëw inspection du travail yàgg fa, nga war a soxla benn papier mu def ay fan. Loolu il faut ñu wut ci ay coppite. Coppite yooyu nag, li ñuy wax dématérialisation daf ci am wàll bu rëy. Wàll boobu mooy tey nga fexe ba yow boo toogee sa bureau wala sa entreprise, nga mën a à partir de là-bas nga mën a def li nga bëgg, te yow document bi ngay laaj nga mën ko am sans nga déplacé woo. Loolu benn la. Beneen aspect bi, boo jëlee lu mel ne code du travail, pour ñu jël en compte jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci fan yi passé, ñu mën ko yeesalaat. Code unique de la sécurité sociale aussi, ñu jéem ci indi ay coppite yi nga xam ni su boobaa dina dañ xam ni administration du travail kat dafa nekk administration bu yees, bu moderne, bi nga xam ni li ko gën a yitteel mooy fexe ba économie bi mën a jëm kanam. Li ko gën a yitteel mooy fexe ba suñu taxawaay doon taxawaay bi nga xam dina amal njëriñ entreprise yi, dina amal njëriñ liggéeykat yi. Du yàgg dara, ñu ngi ci bu baax.
Tey jii ci samedi ji, 15 réew yi seq lii di CEDEAO, mu di Communauté économique des États Afrique de l'Ouest, amal nañu am ndaje moo xamante ne ji yi ñu ci tënkee bokk na ci taxawal feuille de route, di yoon wi ñuy war a jaar ngir mën a amal benn monnaie commune, di xaalis boo xamante ne ji ñoom réew yi CEDEAO yi ñoo koy bokk. Am nañu yéene doxal ko atum 2027. Mu di xibaar yoo xamante ne ji ñi ngi ko jëlee ci président bu commission CEDEAO di Jean-Claude Kassi Brou. Loolee ginnaaw bi ñu génnee ci ndaje mi ñu doon amal. Mbokk yi, foofee la ñuy yem ak yéen ci xibaaru guddi gi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte àndoon ci ak yéen. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.